براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبي وللجنان خربوا. حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لحسن خيري. يجود للجواد بالجياد وصول لي يكون ذا انقيادي. أحياني الباخي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة. آتاني الباخي الكتاب الأعظم ولا ألاخي كل من تعزم. عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يسأل خالدا. نفعني بالمصطفى المصفع عليه الماء نفعا الأنفعي. دعا خلامي إلى سكور من سخر للخلق بقاء إذا من. ربي مالكي خليلي والحبيب وقد ما عني داعي الطبيب. برأني من كل عيب ومراد وخاد لي صحة في كل عراد.
Kon kooku di mooy secrétaire général Modou Thiam, ñu déglu ko.
Vice président.
Vice président, maa ngi jégalu. Sëñ Makhtar Diop, sëñ Makhtar Diop mooy secrétaire général.
Mbacke, ñu ngi lay nuyu di la masawu coono. Déglu nag bu baax a baax a baax a baax, ndax suba bi bi nga yegsee loo julli ba noppi nga toog mbokk yi ziar la. Te ziar bi xaw a gudd lool, barab bi xaw a mel ni lu xaw a tàng, ñu ngi koy jéglu ndax du lu war ci suñu diggante ak yow. Waaye comme ni nga ko waxee rek ci xutba bi, kër Serigne Touba gi dañu ko yeesalaat comme ni nga ko gisee. Ñu doon sabab lu sax ba nu koy ubbi ci 25 bi nga ñëw teewe ko, waaye ay xat-xat yu la dab tax loola antu ba tey jii. Nii nga ko gisee nag, danañ wër kër gi yëpp, woon la leeral la li nga xam ne moom la ñu fi def, te lépp doon xaalis boo xam ne bii ci xaalisu réew mi la jóge, état réew mi ñu nekk, réew mi tamit muy lu réeree loo xam ne nii waa réew mi defal nañ ko sëriñ bi, ndax defal ñu ko noonu, sëriñ bi la def, surtout Cheikh Mamadou Mourtada, ngir gannaaw Yàlla ni lépp moom la. Ndax ba mu joxee ñëwee wax ne nañ ut kër Sëriñ Tuubaa fii ci réew mi, am na ñu bari ñu gàntal ñu ngi fi ba léegi. Waaye moom mu mel ne rek am na lu mu gisoon, woote ci barab yu bari, saa yi fa dajee mu joxoñ Brescia, mu jafe lool ñu ciy dox. Waaye Bassirou Ndiaye mi ñuy toog ak mag ñi ko àndaloon ñëpp ñuy dox ci loolu, sëñ Mbaye Dieng mii ñoom ñuy dox ci loolu ak ndem si Yàlla Abdoulaye Lay, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, ak sëñ Omar Sylla nga xam ne nekkoon na jëwriñu liggéey bii, moom it Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ba lii antu ñuy dox ba am kër sëñ Moutalla ne Brescia de am naa fa yaakaar. Mbàkke, yaakaar jooju moo nu topp ba tey te moo ñu topp ba abadan. Looloo tax lii am ne buñ ko amee fii ba noppi nag, feneen fuñ ko am baax na. Looloo tax mu law ba fi mu toll nii ñu ngi ci 21. 21 bi mooy bi waa Olbia jënd te nga war faa dem la 20 ubbil leen. Yàlla na ko Yàlla yëg. Kon nag dañuy dox rek woon la kër gi Mbàkke, ko defee woon la liggéey yi nga xam ne def nañ ko fi, ndax liggéey bi ñu tàmbali ñoom bi ñuy tàmbali ci ko lañ tàmbali. Xadd bi newoon ci ko lépp lañ xool xool ba set wecc. Gis nga image yi ci projet bi nga xam ne moom lañ defaroon te yónnee la ko. Liggéeyaat ko, defar ko noo xam ne ay tuile nekk ci lépp weñ, ndax Niñ ko doon liggéey, maanaam def ko système boo xam ne li ñuy wax antisismique fii ci réew mi. Antisismique nag mooy bu suuf yëngu woon, tabax bi dara du ci sikk. Maa nga xam ne la tax mu am sikk moom yëngu-yëngu la boo xam ne bii du bàyyi dara lay doon. Yàlla nañ ci Yàlla mos. Noonu lañ ko defaree, teg ci kaw maanaam panneau solaire yi nga xam ne mooy xëcc courant bi jóge ci jant bi di ko enregistré. Batterie yaa ngi fii ci biir, danañ la ko woon léegi. Nga xam ne valeur panneau solaire yooyu 180 000 euros yi ñu def ci kaw, 89 kilowatts la. Nga xam ne courant bi muy andi. Buongiorno. Ak carabinieri yi, maréchal carabinieri yi. Kon nag mu ngi noonu, tubaarkàlla, commandant gendarmerie bi, muy carabinieri yi ñoo ñëw nii di seet si jotaay bi. Xam naa ngeen ne waa waañ bi nañ fexe ba tëj
Capitaine de la gendarmerie.
Alors.
Jërëjëf yéen mbooloo mi yëpp ci gis bi ñu ñëw doon ubbiwaat barab bi. Barab bi sax mosul tëj xëy na, waaye xëy na yeesal bi symbole rek la, ñoom ñu di ko symboliser wane ko. Balaa boobu ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, ndax ñu ko waxee Sëñ Tuubaa mosul ñu gis boppam. Sëñ Tuubaa mosul ñu gis boppam, yonent bi ko liggéey, yonent bi itam la mu doon liggéey sëñ ko liggéey loolu Yàlla, kon ñëpp ci Yàlla rek la jàpp. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel ndax loolu buñ ko bëggee wax ko, wax nañ ma ni mu demee woon. Amoon na ñu doon wax ne loolu mënul mën a amee ndax mën leen fa am sax fu ngeen dëkk. Te loolu it noonu ngeen waroon a war a wax, ndax gisu leen benn bunt bu mënoon wone ne lii noonu la mën a amee ci seenu nekkin, di nekk ci barab yoo xam ne ni ñu koy waxee toujours rek, dëkku leen ko, wuute ngeen ci lu bari, wax ko sax taxul ngeen mën ko ni ko war a waxee, yaa ngi ko kon yéen a ko doxal, yéen a ko téye, ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax. Di ndokkeel
Allora,
di leen ndokkeel gouvernement bu Italie, ndaxte ñoom ñoo financé lii. Te lii masuñu ko gis nañ ci àdduna bi bu bari dem nañ ko, wante amul benn fuñ gis. Am nañ fu bari foo xam ne état yi ubbil nañ ci leen ndax xam nañ li ñuy def, waaye gouvernement ci boppam joxe xaalis bi, xaalis bi sax xëy na am na solo, wante gouvernement du caaxaan. Te firnde ji sax mooy ñii fi taxaw, ñii seen taxaw du tëni bi rek, tëni bi moo gën a tuuti, tëni bi dafay wane rek, waaye li ñuy def dëgg-dëgg ak di ci liggéey du lu yomb. Kon suñu fi teewee fekkee li nga xam ne seen gouvernement ñoo ko def, ñu yem ñu ñëw teewee ko, kon loolu lépp balañ danañ leen ci gërëm yéen, ndaxte am na loo xam ne bu ngeen ne doxe woon muy bañ fee nekkal Sëñ Tuubaa, muy bañ fee nekkal lislaam, te buñ ne Sëñ Tuubaa ñëpp ci dugg na. Kon du demee nii, te lislaam mooy du lu ñuy doxee, mais gëm-gëm la ci biir. Te gëm-gëm boobu bu fekkee am na ci nit, wax naa ko sànq, ku nekk mën na fa dem, parce que bu fa demee lu mu fa yóbbu mooy jàmm ak jikko bu baax. Te loolu foo ko wane ci ay nit, nit laa wax, ay nit laa wax, soo leen ko wanee danañ la fonk, parce que nit lañu soxla ci nit. Kon ñii ak gouvernement bi liñ gis ba def lii ci wàllu humanité, humanisme la. Kon dafa bokk ci ndax ngeen ñëw ci ànd fas leen, maanaam nangul leen ngeen nekk ci ñoom, boole ci di leen dimbale, ngeen di fi def lislaam boo xam ne saa buñ ko mësaan tudd ñu def ne ay reykat yi nit ñi, Parce que loolu l'islam boobu dafa àndul ak gëm-gëm. L'islam bu fekkente ne rek gis nga ci violence, gis nga ci lu jikko ju baaxul, kooku gëm-gëm amu ci, te bu gëm-gëm amu ci l'islam rek, boobu l'islam amul lu mu yor. Kon nag yéen gëm-gëm moo leen eggale foofu. Kon ñu leen di ndokkeel, dellu di santaat état italien bi, di leen ci sant bu baax, di xam ne lii ak liñ ci def ñu ci sant bu baax, mais li mu représenté ci biir mooy jàpp ne ñun ñëwuñu fi pour yàq, jàpp ne ñun ñëwuñu fi pour di jaxase wala ñuy def lu dul noonu. Ba tax ngeen defe lii, loolu tamit dana nekk loo xam ne danañ ko sàmm bu baax, danañ ko sàmm te dinañ ko téye. Kon yéen ñu ngi leen di ndokkeel, di leen jërëjëf, di ko baamuwaat, jërë ngeen jëf.
L'ha spiegato prima, ringrazio per questo che avete fatto per la comunità senegalese, perché non è una cosa proprio che si vede tutti i giorni, è la prima volta che lo vediamo in tutti i centri di cui disponiamo. In Italia ce ne sono quasi 21, ma il fatto che lo Stato italiano ha sborsato, ha stanziato dei soldi, proprio una somma così alta per rinnovare, per ristrutturare una struttura proprio straniera, se possiamo chiamarla così, è importantissimo, e questa è un'ulteriore dimostrazione della vostra umanità. La divisa che indossate, al di là di un vestito che indossa una persona, rappresenta la sicurezza, rappresenta l'umanità. Quindi tutti i giorni della vostra vita mettete da rappresentare la propria vita, per rappresentare quella degli altri. Quindi è una cosa importantissima e vi ringrazio, facciamo gli auguri. Oggi siamo qua per celebrare questa ricorrenza che riguarda la giornata dedicata a Cheikh Ahmadou Bamba. Oggi è l'occasione per tagliare il nastro per inaugurare questa nuova sede che è stata proprio restaurata proprio al 100% su fondi del governo italiano. E in questo, a nome mio e tutta la comunità senegalese, vi ringrazio e vi do il benvenuto in questa sede che è anche vostra.
Grazie a voi. Ñu gërëm maire bi.
Ringraziamo anche il comune di Pontevico per la sua disponibilità,
Ndax maire bi ñoom ñoo yilif fii.
perché questo è proprio l'amministrazione comunale.
Gën a la lool.
E il fatto perché proprio ci hanno aperto il cuore, aperto le porte, danno anche il contributo, questo per questo ringraziamo anche la giunta comunale e proprio alla comando che è il sindaco di Pontevico.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen jàmm, ndax yëg nañ ne moom ku bees la ñëw itam, Yàlla Yàlla.
Ripetiamo l'augurio perché ha detto che lei è il nuovo comandante che è appena arrivato, e auguriamo la pace, che proprio svolga il suo compito nella più grande pace e la più serenità.
Li ci gën a kii sax ndax suba na comme dafa am ay élection ci dëkk bi, ñoom suba amoon nañ gànt. Te maréchal moom ci jëm moom nee na lu mu gàtt lu mu xat-xat moom dana teew suba ci commune bi, donte élection am na moom dana teew donte moom dana
Waaw.
Stavo ricordando che avete dato disponibilità di presenziare domani mattina in comune per la cerimonia, nonostante le elezioni che si stanno svolgendo domani e dopodomani in Italia.
Ma wax ne comme élection, yéen itam ku ci am ay këyit naa boole nañ leen ci seen bopp.
Allora, mi stava dicendo che domani e dopodomani sono elezioni, quindi io lancio un appello a tutta la comunità senegalese che ha la cittadinanza italiana di andare a votare, perché è un dovere civico, dimostra anche la vostra partecipazione proprio in quello che manda avanti questo paese. Andate tutti a votare.
Se mi posso permettere un'unica cosa, noi comunque siamo molto legati alla comunità senegalese da sempre.
Nee na ñoom dañoo takkaloo lool ak Sénégal rek ci lu mu mën di doon rek dañoo takkaloo ñoom bëgg leen lool.
Quindi qualsiasi cosa, qualsiasi cosa siamo sempre a disposizione.
Rek ñoom ubbi na leen seen i bunt, tàllal leen loxo. Grazie maréchal, grazie mille, grazie. La stretta di mano, grazie mille. E auguri per il nuovo impegno.
Grazie.